Di nuyoo déjà, di wax ni man la Awa Mangane, ñu inscrire ma ci liste Alliance des bâtisseurs Gox yu Bees. Di woo sama mbokku jigéen ñi ñu ñëw jàppale waa Alliance des bâtisseurs ak Gox yu Bees. Man mii di wax ak yéen ñi, musuma def politique, c'est la première fois. C'est parce que li ko jar a ko jar, li Olof naan li yëngu lu yëngu, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon nag ñëw leen ñu jàppale waa Alliance des bâtisseurs Gox yu Bees, ndax pour un Thiès meilleur, ñoom ñooy borom loxo yi set yi wecc, sans tache. Le meilleur profil, c'est Alliance des bâtisseurs ak Gox yu Bees. Kon ñëw leen ñu porter combat bi, voter Alliance des bâtisseurs, ñu jël maire yi teg ko seen loxo. Seen loxo set na, sans tache, amul benn tache. Jóg rek ngir xeexal askan bi. Métit métit askan bi moo ñu fi indi, moo ñu dugal ci langue politique bi, parce que dañoo gis askan bi sonn nañ, askan bi dee nañ, askan bi taayi nañ. Ñi ñuy jox suñu nguur gi ñu ngi ñuy noot, di ñu sonal nañ ñu. Léegi nag ñun ñu moom nañ jëlaat li ñu moom, jël ko seeni loxo, wan leen ni ñoo leen ko joxoon, nañ leen ko fa xatiwan ndànk, jox ko waa Alliance des bâtisseurs ak Gox yu Bees, ñu doxal Thiès pour un Thiès meilleur. Ñëw leen ñu def un changement. Changement bi fii la, bu leen kenn nax. Fii mooy lu dëgguli, lu dëgguli fii la. Ñii di romb ak seen oto yu tooy ak seen oto yu kii, suñu xaalis la ñuy jëfandikoo. Xaalis bi ñuy jëndee oto yi nii, ñoo ko moom, suñu alal la, alalu askan bi la. Kon nag jot na, jot na. Liñ naan golo golo bay dunde na boppam, jot na. Na askan bi jóg ñëw votel Alliance des bâtisseurs ak Gox yu Bees, suñu président di Malay Seck. Waaw, ñu teg la bâtisseuse, la lionne bâtisseuse Mame Sey Laye ci zone ouest bi, ñu topp ci ginnaaw, muy jigéen ju mën góor nag, borom xol bu rafet bi, macha Allah. Nañ leen ñëw jàppale ko na, buñ ko jàppalee duñ ko rëccu. Mu dem ba est, teg fa Souleymane Ciss, di xale bu ndaw, xale bu gëm boppam, xale bu dëggu. Waaw, kon nañ leen jàppale daal Alliance des bâtisseurs Gox yu Bees.
Ndax nee nañu jigéen am na fulla, am na fayda. Sa ñaan, sama grand frère, nga ñaanal ma Yàlla. Ma waa Latir, Latir sama grand frère, yéen a ñu nàmpal li sama Malick Sy, jom ak fulla ak fayda ak gëm suñu bopp. Di la wax rek nga ñaanal ma.
Xam nga lii moom Sénégal rek la am. Mais surtout Thiès rek la am.
Thiès rek la am.
Te yaakaar naa ni ñu tàmbalee. Jour bi ñuy ubbi campagne, dañu woote sëriñ yi, daara yi ci jàmm gën ne nañu ñaan li ñuy def lépp ñu def ko ci jàmm. Xam nga jàmm rek moo mën a maye.
Ci la lépp xaj.
Ci lu xam ne amul ci beneen réew. Ay nit nekk ci ay liste concurrente, di mën a daje sur le terrain, di sàpponte, di waxtaan, alors que yeneen réew dañuy reyante. Yeneen dëkk sax dañuy reyante. Waaw, loolu nag nee naa ko démb la. Lu ñu tabaxoon démb la. Waaye lu jëm ëllëg la tamit. Ndax sàmmante boobu mooy waral suñu demee ba romb le 23, parce que le 23 day romb te yàggatul. Léegi su le 23 rombee, nee naa leen le 24 day am. Nañ ko bàyyi xel. Ndax le 24 su amul, le 23 du am njariñ.
Dëgg la.
Parce que su fekkee ne àdduna du egg le 24, le 24 dina am ak bis ya ca topp. Mu mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Mooy ñu fexe vraiment li nu Yàlla boole woon ñu dëkkee ko depuis ndaw. Doon ko àndee ba ku ne naw sa morom. Àdduna mooy Yàlla mooy dogal nit dem ba mu yàgg, am gis-gis ne nii laa yaakaar ne gox bi buñ ko ni defee mu dox. Nit ñu dénkandi ko muy doxal. Bu nee ba ab diir jot, ah, ñu wëlbati ko waat, laajaat askan wi. Askan wi ku mu dénk, ñeneen ñi gunge la, ngeen ànd doxal. Moo tax dañuy ñaan jàmm jooju suñu borom gën ko sàmm, nit ñi gën a miinante. El Hadj Ousseynou Diouf mi.
Mais maam Mu bàyyi koog maire bi.
Ah. Waaw, kii wuyu ma, kii di Moustapha Diaw, ñoom ñoo nekk di présenté wu fi, mais def naa ko ma ndax miinante ngeen, xamante ngeen.
Non, xam maa ngi leen di doog a gis la première fois. Maa ngi leen di doog a gis, maa ngi leen di doog a gis, di kontaan ci xamante bi, di wax ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, mooy Thiès gu sell, Thiès gu baax, bâtir un Thiès nouveau, comme ni ko sunu leader amee vision, muy président Malay Seck, l'humaniste ki woote yoonu yërmande, ki bëgg a jox la personne humaine, delloo ko sa dignité, su waree lekk-lekk, su waree naan naan, bu waree faju faju, bu waree tukki tukki, te loolu mooy àdduna.
Yërmaane nag, buñ ko dee wax, Yàlla sunu Borom moo tax, ndax Dieu est miséricorde. Kon bu ñu ñëwee dox ci yoon boobu, ànd ak yoonu dëgg, yoonu yërmande, kon du nu mën du wax alhamdulilah. Di gërëm encore une fois de plus sunu frère, sunu référence, ki nga xamante ni moo nekkoon sunu mentor lycée Malick Sy, jox ñu fit, jàngal ñu ngor, jàngal ñu fulla ak fayda. Di la wax jërëjëf, mon grand.
Kees gi, soxna Maam Say, waaw, soxna Maam Say Ndiaye, déedéet, soxna Maam Say Ndiaye doon jigéen boo xam ne mooy njëkk a doon maire biir Thiès, te yow yaa koy ñaan.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة في دوام.